Judduwaale ak moom. Siteu baayam champion la, ay nijaayam yëpp ay champion la. Kon bu bëree mbër la, bu bëreewul mbër la. Yékini ñu koy ziar bu baax te jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax.
Combat bi.
Combat bu Siteu mën a am def yi jàpp parce que nijaay la.
Ci ban côté la ci jàppe?
Ah.
Ban côté?
Côté bu ne, ci côté bu ne, côté bu ne laa la wax.
Leer na kay.
Papa Sow na taxaw rek comme ni ko Siteu waxee. Gis nga ñii rangale nii.
Waaw.
Amul Modou Lo, amul keneen, ñii nii ñoo ma ñooñu foofu. Kon lu Papa Sow lu mu yaakaar, yaakaar na ñun lu ko ëpp te mag la, na taxaw rek.
Mu taxaw rek.
Mu taxaw, dafa mën a bëri.
Loolu da la ñu wax.
Waaw, na taxaw rek xaar. Nañ ko fekk ak jàmm.
Kon ba le 6, papa.
Ba le 6, incha Allah.
Doxal si te ñu jeexal ak moom kon.
Jërëjëf.
Siteu, côté mobilisation bi la ñuy ñëw ak yow, parce que démb Papa Sow wax na ci, nee na combat bu njëkk ba la taxoon xëy na mu xaw a demee noonu, nawetaan amoon na parcelle, mais bi yoon moom lépp lu fay nawetaan ak lépp bés boobu le 6 kenn du ko fa football ngir combat bi, maanaam mobilisation boo def yow bu tarkindaa yi def ñoom bañ fas yéene moo ko nar a jiitu, te bu ngeen sàgganee ñu jiitu leen stade.
Ak fii ñaata kaar fi jóge?
Waaw, ak Dionewar ñaata kaar, ñaata gaal sax kay, xanaa Fadel del wax gaal.
Waaw, bu jëlee gaal yi dinañ jël kaar.
Waaw, waaye gaal de fii départ xam naa ba ca kaar yi. Mobilisation boobu défier nañ la ci tamit.
Waaw, xam nga yow da ngay wax loo gisagul.
Man mii de.
Waaw. Loolu nga may wax nii.
Waaw.
Waaw, kon nañ bàyyi ba bis ba.
Moom moo ko wax de.
Waaw, léegi loolu ay waxam la, ne ko mu bàyyi ñi fubali ñu dem fubali. Est maanaam affaire bi dafa yaatu, opportunité yi. Bunt yi dafa yaatu, ñi war a fubali nawetaan nañ leen bàyyi ñu fubali. Dégg nga ma?
Waaw.
Waaw, ñi war a bëri ji ñu dem làmb ja, mais stade dina fees.
Na nga ko defoon bu njëkk.
Waaye lu dul loolu mooy ñëw. Man leen laay woo, damay woo samay mbokk.
Waaw.
Woo samay andi jàmm, muy lu ko tàmbalee pencum Ndakaaru. Waaw, maa ngi woo tarkindaa yëpp. Waaw, teg ko ci loxo Seck, loxo Abou Niasse, Adama Guèye, parce que tey ku nekk fi bëgg na ñëw, man leen non, ñun dañoo am dëj benn ñaar, man defuma dara, damay toog waxtaan ak journaliste yi, dalal leen, buñ paree ñu saafante. Mais maa ngi woo ku mel ni Mansour Diom, woo ku mel ni Grand Toro Guèye, sama père bi nga xamante ne tey mooy Pape Mayel Diop, di woo ki nga xamante ne tey mooy monsieur le maire Moussa Fall dëkk Diamaguène, di woo monsieur le maire Dionewar, di woo képp koo xamante ne politicien nga nekk Dionewar, maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si. Maa ngi woo ki nga xamante ne tey mooy grand Oudou, grand Oudou maa ngay woo, di koy sant di koy gërëm, aw ma fayam. Grand laay def sport maa ngi koy woo, di woo sama père bi nga xamante ne tey mooy Bruno Terneville, maa ngi koy woo di koy sant sama papa jooju. Waaw, di woo ñi nga xamante ne tey ki làmb ji képp ku ma mën a jàppale nga woo, maa ngi lay woo. Di woo grand laat, di sant sama grand góor Baye ma sey taxaw nii, maa ngi koy sant. Di sant sama xarit wënde yi res le pro ak wëj borom cag-cag bi. Waaw, loolu la amoon loo xamante ne ñoom laay woo. Mansour Diongo fu de poids lourd maa ngi koy woo.
Mu ne papa lu mu am ci combat bi, Papa Sow lan la am ci combat bi?
Ah.
Papa lu mu am ci combat bi la?
Papa lii rek la am ci combat bi, événement bu rëy bii. Événement bi nii mu rëy nii ñu koy waajal.
Waaw.
Ne ko defoon na ko mu neex, bu ko dolliwaat na. Na dëggal boppam, na fexe ba laamu ji bu mu yàqoo fenn.
Bi yoon.
Waaw.
Kuy tuus?
Tuus lan?
Tuus kan mooy tuus?
Jili Mbacke.
Mooy dëgg.
Jiri mooy tuus.
Papa nee na ji dañ ko aj.
Waaye yow papa xanaa moom laamu ji ban arrêté.
Aj la wax, aj.
Aju lan? Jili Mbacke seen di jëri.
Waaw.
Waaye man ak Jili ñoo ànd ba CNG. CNG mu toog ma toog.
Waaw.
Ñu wax fay waxi Jili, ñu ne noo yow ñun invité wuñ la sax yow. Pour wax la ne maanaam li nit ñi di wax si média yi.
Waaw.
Ak lii xew mun naa bañ a bokk. Papa Sow na xam ne mbër la, leader la.
Moom xam nga ñan la war di waxal? Ay leader ku mel ni ay Modou Lo, ku mel ni ay Siteu, ay Balla Gaye, ay Eumeu Sène. Genre yow mën naa coow ak ñoom, mën naa wax ak ñoom, day safe. Mais koo xamante ne xamoo ko, xamul la, boo ko fekkee joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, boo ko ñoppatee mu toppal la moom dagg. Nañ joxante cër. Di wax ne mobilisation bi nga xamante ne moo nar a am ak li xew bis ba mooy nañ jël suñu matuwaay, ñu xam ne kenn du xale, kenn du xale, ñu jox ñëpp cër dayoram.
Incha Allah.
Stade mayewuñ ko, nit ñi dañuy ñëw di dagg seen ticket. Nit ki nit mënoo koo daggloo ticket ba pare bu ko maltraité. Loolu nañ éviter loolu. Beneen bi may waxaat mooy Papa Sow nañ ko teel a utal yoon bu muy jaar. Man fi may jaar bu mu fa jaar rek, fi may jaar bu mu fa jaar. Leer na.
Lu tax loolu?
Non, non, bu bokkuñu yoon, moom la jaar na le fa jaar.
Mais boo jàllee ba ñëw war naa mën a jàll.
Kan?
Boo jàllee ba pare.
Man bi ma jàllee ba des gis gars yi dañuy des ginnaaw.
Beneen bi may dugal mooy gis nañ sa combat bi passé bi ngay dugg si.
Waaw.
Xaw nga am tuuti coow ak alkaati yi. Nga mën a éviter loolu, wax ak alkaati yi ñu alerté la, parce que gis nañ sa oto bi ngay dugg ci stade bi, ñu téye lu yàgg foofu ba mu am ay xëqate ba ñenn ñenn yow xawoon na mer jaxasoo. Loolu lan nga ciy waxaat tey?
Waaw, li ma ciy waxaat mooy ñoom ñoo yor suñu kaaraange, te ñoom nañu xam ne ñun lu ñu miin la ñuy def muy làmb, dañoo miin li ñuy def. Ñun làmb rek moo ñu ñor. Wax naa ko keroog foofu, ñu fay ñëw ñëpp Siteu moo leen fay indi wala Papa Sow, mais nit ki mënul ñëw tamit nga bëgg ko maltraité. Dégg nga, nañ naxante ak nit ñi, xam ne ñun ak ñoom bu ñu ñibbee, ñoom ñu suñu seen tëli, ñun ñu jóge tekki suñu ngemb, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñi ci ëpp nag ñoo bokk ñi ñuy fanaan. Di nga gis homme de tenue boo xam ne moom civil moo ñoo bokk benn lal bu ñuy tëdd. Ok, kon tey nañ xam ne ñooñu seen i njaboot lañ. Bu ñu dóor, bu ñu saaga. Nit ki gën a dëgër bopp, boo ñëwee ne ko nii laa bëgg nga defee, wax ak moom si njëkk ak teraanga, da koy def te doo sonn. Waaw, man moom bëgguma benn alkaati bu ma wax ma wala mu def ma dara. Alkaati bu ma gis nee ma champion.
Côté violence bi, loo ci wax si ñaari camp yëpp? Ndax làmb daa am leneen lu mu soxla lu bokkul ak lu yàq làmb, muy sa côté ak côté Papa Sow.
Non, non violence lañ woote, non violence. Papa Sow dañ ko fay xaalis, Siteu dañ ko fay xaalis. Ñu war a jàmmarloo. Ku wóolu sa mbër rek bàyyi ko mu dugg si géew. Man samay nit nañ toog ci kaw rek. Papa du ma ko jooy ñaari jooy de, benn jooy laa koy jooy.
Ah di.
Benn rongoñ laa koy jooy.
Maanaam?
Déggoo olof yow Fadal, géwél bu déggul nga yow.
Benn jooy kay leer na. Kay bés bu ñu ne ren comme daa ko Fadel mooy xanaa.
Bu doon café ma def ko benn guux, mais café teewu ma ak moom.
Ah.
Réewanteewu ma ak moom.
Déet waay.
Waaw. Réew ma, kafuma, te ku ma ko bëgg a yàqal dama lay bàyyi. Xam nga bàyyi.
Bàyyi.
Waaw. Papa Sow, xanaa xamoon man xamal la laay ñaan Yàlla.
Ah.
Man xamal la laa doon ñaan Yàlla.
Waaw, waxal.
Bis bi dafa màgg.
Waaw, le 6.
Man dama doon ñaan Yàlla, déggoo lu ma la, man ak moom kese si digg.
Yaa Papa rek.
Maa ngi moom kese si biir làmb ji, amul beneen mbër.
Maanaam ko petit combat bañ a am.
Amul dara, maa ngi moom kese, su boobaa ngay xam lépp dëgg la.
Arbitre.
Papa nee naa la ba muy jeex du ma ko may virgule, sama bëñ sa du ko gis. Waaw, lu mu décidé nag, wallaahi si pëseef wala si bëre, man maa ko gën a pare fop. Dégg nga ma?
Waaw.
Waaw.
Di nga ko jox temps ci combat bi, ne ko minute yi wala minute yi.
Kan moom?
Waaw.
Sans débat, ci moom rek.
Nu mu ko
Ci moom la défendre rek. Ne ko moom mooy xalaat, moom na xalaat lu ko neex.
Fu mu baat nga kupp daal.
Dégg lu ma la wax.
5 minutes yi seen maye nag combat bi mën nañu xalaat mu jeex ci wala.
Kum lan?
5 minutes de combat.
Combat bu ne 5 minutes la.
Waaw.
Waaw, mais Yow mos naa seetaan sama combat boo am ay 2 minutes, 3 minutes yooyu ni mos nga ko gis?
petit combat yi ñooy 5 minutes quoi.
Mos ngaa gis may arrêté leen mbër? Dama lay laaj.
Ok.
Babacar, del wax ak man nag.
Maa ngi wax ak yow.
Waaw, kon jeex na. Boo demee nga wax ma Papa Sow ne ko man ñëwaguma Ndakaaru, tàngalaguma de.
Yaa ngi
Yëngalaguma de, maa ngi jongwaar.
Toog.
Toog.
Waaw.
Bis bu sama mbokk yeewee ba jox ma liñ may jox ba ma dem.
Waaw.
Ne ko open press, maa ngi def open press. Samay yëpp maa leen di woo.
Open press bi kañ la? Open press bi kañ la?
Open press bi exactly xamaguma juste kañ la, mais fii ba fin du mois bi kañ?
Le 29 la gars yi wax wala.
Le 2. Le 2. Tarkindaay nee nañ le 2.
Le 2 de combat bi 4 jours ci des xaw ma.
Ah.
4 jours des ci combat bi.
Non, ça dépend. Man date bi daal ko xoolal kon fin du mois bi.
Waaw.
Dinaa leen di ngeen dégg annonce. Ñun kañ la ñuy def parce que mardi dama war a signer.
Mardi bi di ñëw.
Waaw, mais Papa Sow ne ko man lii may def nii yëpp.
Signature bi mardi fan la?
Dama toog sumay biir kilifa moo tax ma def teg.
Moo tax nga dal nii quoi.
Waaw, mais bu ma jógee.
Waaw.
Na ma xaar sama open press bi, dina xam lan laa may wax.
C'est léegi ñu jeexal kon, parce que defe naa wax.
Sant naa leen.
Léegi looy wax waa Jàmbaar Production?
Jàmbaar Production, di leen wax ne ñoom nii ñu tàmbalee, nañ continuer noonu, nañ organiser lépp mu jaar si yoon, parce que ñun duñu ay xale kenn, ñun ay magum jëmm lañ. Gis nga li fi xew, ñun damay toog sa nit woo ma naan ma ay noo ñii ñoo tëgg combat bi néeg nii, ma ne ko loolu lu sa yoon.
Bëgg laa jaxase daal.
Waaw, dama lay wax lu sa yoon. Man maay xeex yi, man ndeyu miligi bi, man ñeme naa, am naa fit, te lu ma doyul, man lu ma doyul. Papa Sow ne ko xam nga bii passé moo yàqoon làmb ji, ñibbi. Ne ko moom buy dof doflu ba yàq làmb ji, moom man damay ñibbi, du ma fi nekk di xuloog moom wala may xeex ak moom de, damay sol sama daal ndànk dem ñibbi. Ne ko mu def fula, def fayda, teel a ñëw si digg géew, maa ngi moom ñu jàmbaarloo. Jeex na.
Côté pay per view bi, loo ciy wax?
Loolu na ko ñëpp jënd.
Code yi, waaw.
Na ko ñëpp jënd, diaspora bi. Na ñëpp jënd code yi. Préparé lamb ji, xam ne lamb bu doon neex. Yow Babacar, man bu mu jógee fii ba ñëw ba tax jaaji. Booy indi cosaan bi. Wër na maam Serval, lamb bu deewoon day jógaat.
Ba jël kooba bi.
Déggoo li ma la wax, maa ngi ñëw. Maa ngi sant nag sama père, père Max Mbargane.
Waaw, père Max.
Père, maa ngi koy sant, père Cheikh Niang suñu président. Écrit Lamsar. Waaw, léegi gars yi nee nañ ma open press bi le 29 la.
Le 29.
Waaw, le 29 na ko ñëpp déggandoor. Waaw, maa ngi sant nag, waaw, ñëpp poste Thiaroye yi, sama grand frère Xaadar. École ah Téere Bëmbën. Waaw, jeex na. Acca gaynde.
Waaw, léegi gis nañ gars yi tamit, gis naa gars yi toog de, Coly Faye foo ne mu nga fa. Abu Ñaasa, ñoom Caatu Fora. Gars yi daal say nit la ñu daa mel ni. Tarkindaa yi.
Ah gars yi.
Gars yi ñoom aboog ñoom collègue Caatu Fora ak ñoom.
Ñii ñooy man, maay ñoom. Ñii Yàlla moo ma boole ak ñoom. Te ànd bi xamuñu kañ la, xamuñu fan la, dañuy ànd rek. Wala ñii dee rek a may tàggale ak ñoom.
Kañ ngay ñibbi?
Man samay mbokk laay xaar, mais maa ngi sant waa Jongwaar. Waa Jongwaar ñëpp maa ngi leen di sant. Di woo sama père Bira Koli, Papa Assane. Maa ngi leen di sant bu baax. Di sant chef de village. Chef de village bi maa ngi koy sant bu baax, Famodou. Waaw, sant naa ñëpp daal, kontaan naa si ñëpp.
Mais c'est na ñu wutal gaal gu mag nag bu ñuy jéggi ndox mi, loolu moom.
Waaw, amul problème, yéen fii laa leen di dugalee sax.
Waaw, gaal gu mag sax.
Waaw, jeex na, yéen jàmm si yéen.
Waaw, déet, gaal gu mag. Kontaan ci yow.
Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, maa ngi sant Jongwaar ak Ñoojoor.
Jaajëf.
Di sant Xadafi, di sant ki nga xamante ne tey mooy sama rax, di sama lépp. Yaa ngi dégg, muy ki nga xamante ne mooy Mam Fall yi, jóge fii ba Fayaako ñëw fii. Waaw, maa ngi koy sant, di sant Jongwaar, di sant booy fi nekk yëpp, waaw. Aca, jaajëf.